Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki ami internet yi nga xamante ni ñoo baaxoo ak a topp Pape Niang social ak équipe am. Jaajëfal sang Cheikh Moustahine Diagne Baye Fall mi ñu àndal ci liggéey bi. Jaajëfal sama doomi ndijaay ji nga xam ni mooy Mara Mbaye, ànd ak sunu grand cadreur bi nga xamante ni moom moo di Baye Papa Abdoulaye Mbaye, kooku mooy góoru Firdawsi Damour. Ànd ak ki nga xamante ni mooy Baye Mbaye Kanji, wax dëgg Yàlla ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni ñu ngi koy amal bi koor gi tàmbalee ak léegi, teggiwuñ sunu tànk benn yoon. Fépp foo xamante ni xam nañ ni néew ji doole nga fa tëdd soxla ndimbal, danañu dem ci moom jébbal ko ci xéewal yi nga xamante ni moom la ko Yàlla suñu borom cërale ci weeru koor gi. Bu ñu wëree Sénégal ba mu daj, dem ci hôpital yeeg dem fi néew ji doole yi tëdd, te demuñu ci ñi nga xamante ni dañoo am cancer yi, kon ñun demuñu fi ñu war a dem dëgg-dëgg. Jigéen ñi am cancer, kër malade yi nekk fii ci Sicap Mbao, ki nga xamante ni mooy la femme battante, l'infatigable, di ki nga xam ne mooy soxna Fatou Khoule, dawul benn yoon malade yi, dawu leen benn yoon. Am na feebaru cancer, waaye mi ngi yenu malade yi di yóbbu. Te këram ga mu nekk, sama ñaari malade dañ faa nekk, muy ki nga xamante ni moom moo di soxna Caam mi nga xamante ni moom ngeen di seetaan noonu, ma jële woon ko fële ca Touba Sexaw ga, fi nga xamante ni moom mooy teenu maam Seex. Keneen ki mooy kan? Keneen ki mooy ki nga xamante ni mooy sunu maman Ndey Mbaj. Maman Ndey Mbaj moom tamit moom ngeen di seetaan noonu, moo tëddoon ci néegam ba rek di xaar bis bu rafet, moo tëddoon ca néegam ba di xaar malaaka mawti yegsi ci kawam, ndax xam na ni cancer bi yàq na weenam, yàq na poqutaanam ba tàmbalee dugg ci biir xolam. Amul kenn ku ko mën a faj. Moom soxna Ndey Mbaj ñu tëj ko ci benn néeg di xaar Yàlla yow. Yàlla yabal jëmm ji nga xamante ni mooy l'homme social, l'homme idéal, l'homme parfait, di ki nga xamante ni kuñ ko tudd ci sa feebar rek sa xel dal. Kooku mooy Pape Niang social, l'homme qui a sacrifié sa vie pour aider les personnes démunies. Ñu fas yéene dem foofee ca kër Fatou Khoule. Démb ci heure bii Fatou Khoule mi ngi Touba ci benn malade boo xamante ni mu ngi woon foofu ca Touba, waaye malade bi daa génn àdduna. Di dalal seen xel bu baax ci ki nga xamante ni moom moo di Ami Dieng. Ami Dieng moom ngeen di seetaan noonu, moom laa jëli woon fële ca Touba, yóbbu ko Mbour. Tey ji yóbbu naa ko ci hôpital bu mag bu nekk fii ci Dakar. Ajjuma ba léegi ñu ngi ko hospitalisé, moom ki nga xamante ne mooy Ami Dieng. Wax dëgg Yàlla, koor gi social fas yéene yëkkati xéewal gii di juróomi saaku ceeb non parfumé, teg ci ñetti butéelu diwliñ 20 litres, ba noppi teg ci li nga xamante ni moo di cinq grosses suukar, waaye teg ci li nga xamante ni moom mooy keesu eau de javel, ki saag bi nga xamante ne mooy saagu madaar. Ndax ñoom dañuy soxla hygiène. Li tax ñenn ci ñoom seeni mbokk daw leen mooy dañoo jàpp ni feebar bii di feebaru cancer, ku mu dal da ngay dee. Ay waay, nañu ragal Yàlla suñu boroom. Ñaata nit ñoo tëdd kër Fatou Khoule amee feebaru cancer, nekk ci ay jafe-jafe guddi yu bët setagul, waaye boobaak léegi ñaata nit ñoo génn àdduna te dara dalu leen? Kon kii raye kenn la, muy Yàlla. Ñi nga xamante ni ñi ngi faju ci wàllu cancer, nañuy dalal seen xel. Ñi nga xamante ni ñi ngi am feebaru cancer, nañuy dalal seen xel te bañ rek di leen décourager, di leen stressé. Léeg-léeg nga gis malade boo xamante ni dafa amee cancer, dina génn àdduna te deewam sax jotul. Lan moo ko koy yóbbee? Mooy stress. Ay mbokkam ñooy koy ngurnguree ci ay nopp naan moom de cancer feebar bu bon bee ko dal, day dee. Ay waay, bàyyi leen day dee. Yow mi naan day dee, est-ce que doo ko njëkk a dee? Kan moo xam luy xew suba? Yàlla rek. Kon ñi nga xam ne dañoo am feebaru cancer, ñoom la ñuy yóbbul tey li nga xamante ni moom moo di seen suukaru koor, jébbal leen xéwal gi ba li des ci koor gi ba ci korite gi dootuñu jëndi ceeb, dootuñu xiif, dootuñu mar, te Yàlla rek tax. Jëf ji nag bu màggee ba rafet ba yegg si fii, ñi nga xamante ne ñoo ci bay waar mooy sama mag ju tedd ji di soxna Ndey Fatou Diop, Greensboro, North Carolina, mag sama dundal ba say may di baawaan. Ak kan waa ànd taxawu ñu wéré di Cincinnati, Ohio, Serigne Moustapha Kébé, jëwriñ Moustapha, ki nga xamante ni mooy soxna Bintu Diouf. Waaye tey lii nga xamante ni yenu naa ko tey ngir yóbbul ko Fatou Khoule, ana ñan ñooy ñi nga xamante ni ñoo ko jaayante? Mooy ki nga xamante ni mooy Zeynab. Zeynab mooy kan? Zeynab mooy ki nga xamante ni mi ngi bitim réew, bokk ci fédération mondiale lutte Contre la pauvreté. Moom ki nga xamante ni moom mooy Soxna Zeynab, at bu Yàlla sàkk koor gi social ñuy ànd ak Pape Niang, bu ñu yeggee ba ci korite gi ñuy ànd ak Pape Niang. Man Pape Niang maa woote ni la kaay nga barkeel sa alal, ma defal la ko fi Yàlla gërëm. Kaay leen ñu ànd ci soxna yi nga xam ni dañoo am wéré di cancer, ma leen ma defal leen ko fa. Yéen yéenay seedeel seen bopp ndax defal naa leen ko fi Yàlla gërëm. Ñu daal di ànd. Xam naa ne nag li ma yàpp moom sama ndiggu oto bi su dammee rek na ngeen ut beneen oto. Oto bi sonn nag, kenn xamatul caakire la ak soow, kenn xamul oto bi suppu kànja la, kenn xamul 4x4 laa war a am, oto bu wow koŋ bu mën a dem ci àll bi fu nekk. Waaye gëm naa ni bu yoon jeexul waaxu sil di jeex, te comme ci liggéey bi Yàlla la ñu nekk, nañ dox rek, Yàlla suñu borom dinañu wàllu. Ñu daal di àgg ci jigéen ñi nga xamante ni ñoo amee feebar bi nga xamante ni moom moo di cancer, ñii amee cancer du col, ñii amee cancer du sang, ñii amee cancer du foie, ñii amee ay mboolem fandi cancer. Maa ngi leen di ñaanal ceeb bi yal na doon seen wér, bu ñu ko lekkee yal na Yàlla sekki seeni feebar, wéral leen, ndax lépp lu impossible bu àggee ci Yàlla ce sera possible. Kon yal na leen Yàlla may wér, te feebar bii di cancer yal na ci Yàlla muccal képp kuy doomu aadama nekk ci Sénégal mbaa foo mënti nekk, Yàlla mën na ko, yal na la ko Yàlla defal. Ñu daal di ànd jébbal leen ko. Xam naa dana yéeme nag tey, ndax ña nga xam ne ñooñu lañ fay fekk dana yéeme, yaram dina daw, xol dina tooy, xel dina sori tey bu ñu eggee kër Fatou Khoule. Waaye ndax dañ koy jox xéewal gi rek daal di koy bàyyi, du am dépense, daañu ko ci tegal 20,000 ni ko def ci dépense. Yaa Fatou te toog xaar Yàlla, Yàllaa ngi ñëw ak bonne volonté yi. Képp ku mën lu baax defal, lu waay mën ci lu baax defal. Ndeem ñiy def lu bon ñoo am sañ-sañu di ko wone, et sa malaak ñi nga xam ne ñooy def lu baax, lu ci waay mën a def ci lu baax te di ko wone, wone ko. Ki bëgg a def lu bon bu yemee ci sa lu baax loolu dana bàyyi lu bon lam bëggoon a def te xam ni bon amul njariñ, daal di ñëw roy la ci sa lu baax loolu. Pape Niang social qui est la solution des personnes démunies. Jërë ngeen jëf.
ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. وعلى غيرك لا تكلنا، وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا، وأوسطه نجاحا، وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Defoon nañu ko daaw fekk déwén, dañuy baaxantal ànd ak Pape Niang social fépp fu néew gi doole nekk ñu fekk ko fa, li nu am akas néew ñu bokk kook moom te Yàlla rek tax. Looloo waral ngeen gis oto bi mu def ko ak ceeb 5 sac, def ci diwlin, def ci suukar, def ci tàndarma, def ci lépp loo xamante ni moom la nit di jëfandikoo ci weeru koor. Waaye indil ko ku mat a indil, indil ko ku jara indil, mooy ki nga xamante ni mooy tey Fatou Khoule. Fatou Khoule nekk femme bi nga xam moo jiite maladie cancer yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci kër, fii ci Sicap Mbao ci rond-point bi. Boo wëree rond-point bi rek, boo wàccee foo laajtee kër Fatou Khoule ñu won la ko. Pape Niang bett ko ak xéewal goo xamante ni ñëpp a ko soxla, waaye yemul fii nag te tàmbalewul fii. Depuis bi koor gi tàmbalee ba léegi yéen a ngi gis Pape Niang social ak bonne volonté yi ñuy ànd di def social bu am solo ci ceeb, ci diwlin, ci suukar, ci chocolat, ci meew, ci beurre, ci lépp, bàyyiwuñ dara. Waaye ba boole ci yëkkati xaalis boo xamante da nga ko mën a dépassé jox la ko. Kon ñëw nañ fii tey fi nga xamante ni mooy ndeysaan Sicap Mbao, ànd ak Baye Pape Niang social.
اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة. اللهم أعزنا بطاعتك ولا تضلنا بمعصيتك.
اللهم أمتنا على الإسلام والإيمان الكامل. اللهم لا تفضحنا يوم القيامة. اللهم نجنا من النار. اللهم أدخلنا الجنة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعل في قلوبنا نورا، وفي لساننا نورا، وفي بصرنا نورا، واجعل من خلفنا نورا، ومن أمامنا نورا. اللهم أعطنا نورا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لك الحمد ومنك الفرج، وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارزقنا رزقا واسعا نصون به وجوهنا عن التعود لسؤال خلقك. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز.
Comme ni ngeen ko gisee sànq ñu koy waxee noonu rek la demee. Ànd nañ ak Baye Pape Niang social ñëw fii ci diwaanu Sicap Mbao, kër Fatou Khoulé. Mu doon jigéen joo xam gor la, garmi la, lépp la. Nekk na nit koo xamante ni nit gënu ko ci kaw suuf. Jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi moo tax këram mel tey ni mu mel. Su ko defee ñu ànd ak moom ak bonne volonté yépp, ànd ak Baye Pape Niang indi xéewal gi nga xamante ni lu muy bari bari mbaa lu muy néew néew amoon nañ yéene ëpp indi lu ko ëpp. Waaye nag Baye Pape Niang social tàyyiwul bàyyiwul. Chaque instant lim ñuy gëmloo mooy bul tàyyi bul bàyyi, ndax kuy wut Yàlla boo sawarul sa am ko wóorul. Te moom defal Yàlla rek lay def ci jaamu Yàlla yépp. Wax dëgg Yàlla séntu ci fayuk doomu aadama, waaye fayuk Yàlla rek la ci séntu. Soxna Fatou la ñuy jox kàddu gi di ko laaj nan la gisee jëf ji nga xamante ni Baye Pape Niang social defal na ko tey.
Waaw, asalaamaaleykum sama mbokk yi, maa ngi leen di nuyu baax di leen ziar. Xanaa kontaan si li ma Baye Pape defal. Du mën a guleet Pape si def ak man la dëkk, si dimbali ma te Yàlla rek tax ci la dëkk mook équipe am. Kon mënu ma leen a fay, dama leen di bàyyi ak Yàlla suñu borom. Nekkul tey rek ngeen dimbale malaatu cancer yi, man ak yéen yàgg nañ li ñuy bëgg am ay at. Su ànd nekkul dëgg du ñu am ay weer, waaye ay at maa ngi koy bëgg a ànd ak yéen te dara ñaawul. Yàlla mi am fay moom laa leen di bàyyee, Yàlla fayal leen boppam. Lépp loo xam ne bonne volonté mi ngi leen koy jàppalee pour ngeen dimbale ma ko, Yàlla bu leen ci gis dara lu leen ragal ci barke Seydina Mohamed. Ndax man mënuma fay bonne volonté yi, mais mënuma leen a fay yéen ñi ñuy yebal ci man. Yàlla mi am fay moom laa leen di bàyyee, Yàlla fayal leen boppam. Képp koo xam ne mi ngi ànd ak Baye Pape ci liggéey bu rafet bi, Yàlla bu mu jàq, Yàlla bu mu jaaxle. Bi ñu àndee yéen ba tey dara ñaawul, macha Allah. Ñu ñaanal bonne volonté yi, képp ku ci dugal sa wërsëg loo man ren bu déwénee Yàlla nga man lu ko ëpp ci barke Seydina Mohamed. Wax dëgg fa Yàlla taxawu nañ ñu, jàppale nañ ñu te Yàlla rek tax. Pape nag mënatuma ko fay, dama koy bàyyi ak Yàlla suñu borom. Ndax su ko neexoon chaque jour su ma ko woowee mu ne ma dellool maladie mënoo si ñoom dara. Su ko neexoon toujours mu dëkkal sama nopp si dellool maladie mënoo si ñoom dara. Waaye Pape su ma ko woowee guddi mu ñëw, su ma ko woowee bëccëg mu ñëw. Yàlla mi am fay moom laa koy bàyyee. Yàlla fayal ko boppam ci barke Seydina Mohamed. Yàlla bu mu jàq, Yàlla bu mu jaaxle. Waaye yéen ñii di ànd ak moom, Yàlla suñu borom suturaal leen. Yàlla bu leen gis dara lu leen ragal ci barke Alxuraan. Kontaan nañ bu baax a baax a baax sa taxawaay bu rafet bi ngeen ma taxaw. Yàlla mi am fay moom laa leen mën a bàyyee. Yàlla suñu borom fayal leen boppam. Fay bonne volonté yëpp nag, Yàlla fay leen. Képp ku ci def sa ñaq daal loo man ren bu déwénee Yàlla nga mën lu ko ëpp ci barke Alxuraan. Kontaan nañ bu baax macha Allah si taxawaay bi.
Kontaan nañ bu baax macha Allah ci taxawaay bi, mooy kàddu soxna Fatou Khoulé. Waaye di ñaan li ñu man ren Yàlla nañ man déwén lu ko ëpp. May wax ne lii defoon nañu ko daaw, fekke déwén dañu doon baaxantal rek. Te incha allahu rabbi feek ñoo ngi amee bakkan duñu tàyyi duñu bàyyi, ndax kuy wut Yàlla boo sawarut sa am ko wóorut. Baye Pape Niang social dafa tàllal loxoom bonne volonté yépp ne kaay leen jox ma seen alal ma defal leen ko fi Yàlla gërëm. Bu ngeen xoolee lii xam ne fii bu ko Yàlla gërëmul gërëmutul fenn, ndax wala xadd karab naa banni aadama, Yàlla li mu am nit la ci gën a fonk. Kon Baye Pape Niang donte benn fepp ceeb la jël na ko bokk ko ak ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla gën a fonk muy banni aadama. Duñ yem foofu, waaye dañuy yëkkati li nga xamante ni mooy xéewal gi mu àndal, mu toll ci 20,000.
Teg ko ci loxob sunu yaay Fatou Khoule ngir mu defandi ci rek ay dépasse ba sunu borom bu indiwaatee geneen xéewal incha allah rek ñu daal di dolli. Nee ko muy dolli rek ñuy dolli, ndax Yàlla moo ne ku sant ñu dolli la. Kon ñoo ngi koy sant ndax amuñu, mënuñu, waaye yéene nañu, te ki am ta man gëm nañ ne ànd na ak ñun mooy Yàlla. Kon nag ñaanal ñaanal ñu Yàlla.
Gëm naa ne yéen a ngi dem, yéen a ngi ñëwaat, ndax bi ñuy im koor ngeen ñëw jox ma 40,000, dama toggale leen ko malade. Bi ñu ñëw suba la ñuy um koor, ngeen génne 40,000 ne ñun ñoo la ko jox pour nga togg ko, toggalee ko malade yi. Te boobaak tey heure su ma wooyee Baye Pape rek wërsëgam dem na ci man. Pape xam na, yéen xam ngeen, man xam naa, Yàlla suñu borom xam na. Te lépp Pape di ma jàppalee, jaami Yàlla yee ko koy jox. Kon jaami Yàlla yi nga xam ne ñoom ñooy jox Pape mu di ma jox, Yàlla bu leen Yàlla fàtte, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ci barke Alxuraan. Pape dencalu ma dara, barke salaatul fàtte. Heure su ma ko fëggee ñëwoon na ci man mu équipe bi muy àndal. Bu dee malade bu ngeen ma jox la, bu dee bu ngeen ma joxul, heure ma leen fëggee ci malade yi rek seen wërsëg dugg si na fi. Yàlla Yàlla fayal leen boppam. Kontaan naa bu baax a baax a baax si taxawaay bi. Nga indil malade yi lu ñu gën a bëgg, ceeb ak diwlin, nga xam ne daanaka malade yi dañ fiy toog di jooy ceeb ak diwlin, ngeen indil ñu ko. Loolu moom mënuñu leen a fay, Yàlla mi am fay moom lañ leen di bàyyee. Yàlla Yàlla fay leen, Yàlla Yàlla sàmm leen, aaral leen boppam. Lépp lu ngeen man ren bu déwénee Yàlla ngeen man lu ko ëpp ci barke Seydina Muhammad. Wax dëgg fa am kontaan nañ lool, macha allah. Taxawaay bi rafet na, kontaan nañ, kontaan nañ. Yàlla mi am fay lañ leen di bàyyee, Yàlla Yàlla fayal leen boppam.
Alhamdulilah, xol yëpp sedd na, xol yëpp tooy na, ndax defal nañ Yàlla lim ñu santoon. Benn tib nga jox ko benn jaam ci jaamu Yàlla yi mu lekk ba suur, moo gënal Yàlla nga tabaxal ko 1000 jàkka. Ndax bàyyi leen xel ne jàkka yi lu muy bari bari, bu sa biir deful dara mënoo faa taxaw di jaamu Yàlla. Képp koo xam amul dépasse wala ceebam jeex na wala diwlinam jeex na, ala kulli alin bu ne allahu akbar itam wala muy wax rabbana wala kalhamdu, xelam dootul teewlu julli googu muy julli, ndax ñàkk dépasse ak ñàkk diwlin ak ñàkk ceeb. Kon sunu boroom li mu wax juumul. Kon nag Baye Pape jël na donte benn tibb la ñëw bokk ko ak yaa Fatou Khoule, na ko kaay ñu bokk ko. Jaageen jëf bonne volonté yi nga xamante ni ñooy jàppale Baye Pape Niang social ci liggéey bi nga xamante ni moo koy def, muy liggéey boo xam Yàlla da koo gërëm. Bonne volonté yi kenn amul seen fay. Yéen ñi nga xamante ni yéenay dugal, am na ci ñoo xamante dañuy dugal sax 100 francs, am ñoo xam dañuy dugal sax 10 dërëm, am na ci ñoo xamante ni xeebuñ seen téeméer bi ñu am, am ñoo xam dañ la koy yónnee ba pare na la xeeb naa ko lool. Wallaay ndeysaan, am na koo xamante ni la mu am rek na mu toll fa mu ko mënti fekk da koy génne ci kontam bokk ko ak ñi nga xamante ni ñooy malade yi. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal, amuñu seen fay, Yàlla na Yàlla fay leen. Jaageen jëf.
إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. إن الله هو الرزاق ذو القوة.
Alhamdulillah, ñu ngi dellu di santaat Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ni moo doyloo, moo tàggat ay jaam, jaamam ñooñu mu tàggat ñu doyloo suñu kàddu ba lépp lu ñu woote ci lu mbaax, ci lu baax ñu fekk si ñu fa, ànd ak ñun, accompagner ñu. Ñu ànd ak waa Koor gi social 2025 ñëw tey fii ci Sicap Mbao ci kër malade yi, ñëw fekk fii ki nga xamante ni mooy soxna Fatou Khoule mi nga xamante ni mooy yaayu malade yi. Malade yi ku ci dara di metti, Fatou moo koy njëkk a yëg ay mbokkam, te day jóg dawa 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 daw ba jaaxle. Moom Fatou Khoule ànd ak courage bu mat sëkk, nekk ak ku wéradi, rawatina nga nekk ak ku amee feebaru cancer, dafa nekk nekkin boo xamante ni nekkin bu metti la. Waaye Fatou du leen daw, du leen beddi, du leen sànni, du leen toroxal. Fatou mu ngi continuer rek di leen accompagner. Da nga ñëw ci kër gi fekk mu fees dell ki nit, nga ni waaw kër gi moom xanaa daa am xew. Fekk na Fatou moom mënta romb nit ku feebar te jëlu la rek dimbali la indi la ci kër gi. Ñu nekk nag ci ay tolof-tolof yoo xamante ni seeni tolof-tolof du jeex. Moo tax lu fi waay mënti indi fii doyul. Ñun lii ñu fi indi doyul. Bu mu tax yow mi nga xamante ni am nga yéene nga téye sa loxo ni ah Pape Niang dem na seeti femme yi am cancer yi, kon noo man xarama dem feneen. Déedéet, fii lu fi waay def du doy, ndax chimio yi cher na, traitement yi cher na, jël oto dem ak ñëw metti na. Moo tax maa ngi ñaan képp koo xamante ni yaa ngi may seetaan, maa ngi ñaan képp koo xamante ni jaamukatu Yàlla nga, maa ngi ñaan Képp koo xamante ni yaa ngi ci biir réew mbaa nga nekk bitim réew, kaay nga jaamu Yàlla ci kër malade yi fii. Boo amee oto, kan mooy jaayanteeg Yàlla ambulance bu ñuy transférer malade yi fii ci Sicap Mbao ba Dalal Jàmm? Kan mooy jaayanteeg Yàlla ambulance boo xamante ni mooy transférer malade yi fii ci Sicap Mbao di leen yóbbu Alfala? Ak saa yekun Fatou mii daa jara taxawu, Fatou mii daa jara accompagner, Fatou mii daa jara taxawu te Yàlla rek tax. Duma tàyyi, duma bàyyi benn yoon di yëkkati kàddu googu noonu te Yàlla rek tax. Képp ku ko mën tey, bu dul woon ak Fatou Khoule, kon dinaa jaaxle lool ci ki nga xamante ni mooy Soxna Caam. Bu dul woon ak Fatou Khoule, kon dinaa jaaxle lool ci ki nga xamante ni mooy suma mama Ndey Mbaj. Billaay lazi laa ilaha illallah. Ndax man su ma leen jëloon yóbbu leen ca kër ga, ñama nekkal ca kër ga xamuñu ci feebar bi dara. Kon yóbbu leen ca kër ga du am benn sens. Waaye Fatou, saa bu sama bët xonqee ci malaat, mu ne ma: "Pap, indil ma ko fii." Ba ki nga xamante ni jamono bii ñu ngi koy suivre ay traitement am, muy ki nga xamante ni moom moo di Ami Dieng, nee na ma: "Pap, kii de bis buñ ko bàyyee, maa ngi lay ñaan di delluwaat Touba mbaa nga koy delloo Mbuur, daa sori, andi ko ci kër gi." May di leen jël di leen yóbbu. Léeg-léeg Fatou day dem ba hôpital ni ko: "Bul ñëwati Fatou, toogal. Kuy dimbali malade yi da ngaa war a wér, te yow li la dal moo leen dal. Léegi yow da nga leen di taxaw ba fàtte yow sa bopp. Est-ce que Fatou yow bëgg nga dund?" Fatou dafa njaboot, njaboot na ci wàllu deret, njaboot na ci wàllu ay njabootam, waaye njabootu Yàlla gii Yàlla dajale këram, xamul kenn ku nekk fan nga juddoo, te kenn koo fi gis am na ay mbokk. Li ëpp ci seeni mbokk dañuy ñëw ni la yërndu, génn dem, bàyyi ko ak Fatou mu nekk ci ay tolof tolof, nekk ci ay guddi yu bët sa tëgul. Accompagner malade dafa metti. Léeg-léeg nit ànd ak malaatam ñëw ci kër gi, malaatam def benn petit crise, mu yuuxu kër gi yëpp, ñëpp jóg, mu déranger malade yëpp, déranger waa kër gi yëpp. Te lan moo ko koy yóbbee? Daa tiit, jàpp ni ki mu indi dafa dee. Nañuy bàyyi di def ci xelu nit ñi ni feebar bii du wér. Ñaata nit ñoo génn àdduna biñ fi ñëwee ak léegi te dara dalu leen? Kon nañu delloo xel yi ci Yàlla te di dalal seen xel, di leen delloo si. Feebar bi feebar la rek ni yeneen feebar yi. Yàlla mi koy teg ñeneen ñi moo leen ko teg. Te billaahi wallaahi wa minallaahi, maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla mu teggi leen ko. Ana jee saw jógewul Casamance, bi muy ñëw luñ doon wax day génn àdduna. Tey jee wér na ba delluwaat ci ay mbokkam. Ni jee wéree ba delluwaat ci ay mbokkam, Yàlla na ko kullukum ku nekk ci bërëb bii wér ba delluwaat ci say mbokk. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu yëkkati kàddu gi, ñaari kàddu rek, muy ki nga xamante ni mooy Soxna Caam. Seen xel gën a dalandi ndax def nañ ay jéego ba ay doomam ñëw nañ seet si ko, ànd ak seen mag Ramata, seen yaay Ramata. Wax dëgg Yàlla, nañu gën a ñaan rek te gën ko jàppale, jàppale leen Fatou Khoule te Yàlla rek tax. Tey koor gi social ñoo fi ñëw, waaye koor gi social jël na lépp tey teg ko ci loxo Fatou. Numéro boobu ci bande écran bi, ku am azaka indil ko ngir Yàlla. Ñii ñoo yelloo azaka. Ku am muurum koor booy joxe, indi ko, ñii ñoo yelloo muurum koor. Ku am ndimbal bu muy joxe, ñii ñoo yeyoo ndimbal. Numéro baa ngi noonu, amul falsifié, amul soppeeku: 78 147 62 35, 78 147 62 35. Ndimbal ak yërmande, na ñëpp jàpp accompagner ñi amee maladie cancer te Yàlla rek tax. Fatou sonn na. Fii dañu fi am ay jafe-jafe, dañoo luye kër jàmbur, weer dee bu ñu fayul dañuy génn ca biti. Waaw, ñii buñ leen génnee, bañ leen génnee génn bu njëkk, ñaata nit a ci ñàkk seen bakkan? Xanaa ñaanu leen Yàlla lool di amaat. Ay waay, jàppale leen Fatou waay, kay leen ngeen jaamu Yàlla suñu boroom ci jaamam ñi. Ñii de taxawu leen, taxawu leen mooy tabax jàkka, ñii taxawu leen mooy tabax hôpital, waaye ñii tabax leen, taxaw leen mooy tabax ak njaboot. Kenn ku nekk am na njaboot. Xam nga ni soxna mii toog ay at demul hôpital, tey soxna nag toog fii di faju, toog ay fan gisul ay doomam.
Xam nga ni su ne loolu mettiwul, metti na. Yàlla rek moo ko ko teg nag. Ànd na ak ngëm gi, xam na ni lii ma dal Yàllaa ma ko teg. Moom mi nga xam ni moo yóbbu sama borom kër, moo ma teg nattu bi, dama koy nangu te uuf sama njaboot. Dawu ci benn yoon. Kay leen ngeen jàppale ko. Soxna, maa ngi lay nuyu.
Lay fay.
Naka yaram bi?
Ñu sant bu baax.
Mbaa yaa ngi yëg tuuti tan?
Waaw, maa ngi yëg tan kay.
Ndax loxo bi mi ngi wàcc léegi?
Waaw, mi ngi rees.
Waaye daa mel ni ba léegi baat bi daa diis.
Waaw, baat bi moom xaw naa diis moom.
Lu ko waral?
Xam naa néew loxo bi la rek, waaye métit bi moom wàññeeku na bu baax. Xanaa sant Yàlla rek.
Keroog bi nga gisee sa doom yi, ki nga xamante ne mooy Issa ak keneen ki, biñ ñëwee nga gis say doom, lan nga yëg keroog?
Kontaan rek, gis xale yi dara manqué wu ci ñoom. Seen tante yor leen yor bu baax, manqué wuñ dara. Yow tamit seetaanoo leen, chaque jour yaa ngi leen di nemmeeku. Dëgg Yàlla kontaan naa ci daal bu baax.
Taxawaay bi nga xamante ni moom la la Fatou Khoule di taxawoo, lan nga ñu ci mën a indil ci ay seede?
Fatou moom awma fayam, daa mel ne moomu jur, gëmewuma. Tamit day di ci nekk ci kaw, ma ne ci suuf, muy jël téléphone am di ma woo, di ma vocal. Mënoon na ko ci bañ a fekk. Xiifuñu, maruñu. Wax dëgg fa Yàlla, mi ngi toppatoo bu baax. Koy bàyyi ak Yàlla rek, Yàlla fayal ñu ko, defal ko li mu bëgg. Loolu dañ leen koy ñaanal.
Noonu lañ koy ñaanal. Dégg ngeen ko, wax dëgg Yàlla, lu jóge ci xol, lu jóge ci xol, ci xol kese lay dal. Dégg ngeen ki nga xam ni mooy Soxna Caam, kàddu yi mu yëkkati tey, ku ko xool xam ni métit yi mi ngi wàññeeku, ndax dégg ngeen nee na dara metteetuma, waaye loxo bi rek moo diis. Te diisaay bi nag, ku toog 4 atu Yàlla demoo hôpital, diisaay boobu ba léegi day jouer ci li nga xamante ni moom moo di taxawaay. Mais alhamdulilah, comme Yàlla dimbali nañu, Soxna Caam tàmbali naa def li nga xamante ni moom moo di chimio, te incha Allah def na première séance am. Am nañ yaakaar ni bu defaatee, defaat, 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 Yàlla mën naa dogal Soxna Caam delluwaat ak sagoom comme ni nga xamante ni noonu la meloon. Wax dëgg Yàlla, sunu maman Ndeye Mbaj moom, xam naa chimio bi daa xaw a diis ci kawam tuuti rek, ndax xam nga moom boo xawee ragal tuuti rek, amaana mën na xaw a diis. Mais moom moo nekk animatrice fii ci kër gi, moom mooy bégal malade yi, mooy dindi seen stress, mooy fecc, mooy tëgg. Keroog yónnee nañ ma vidéo boo xamante ni mi ngi may taasul naan: "Pape Niang, lii deegu fomm la, lii deegu fomm la." Ndax koo xamante ni dañ ko tëjoon ci benn néeg rek di xaar Yàlla ñëw ki mbiram, tey bu génnee ñu taxawu ko, suivre ko, di ko faj. Wax dëgg fa Yàlla, war ngaa xam ni Yàlla rek ay Yàlla. Ñuy ñaanal képp kuy malade te tëdd ci kër gi fii. Vidéo yi, maa ngi ñaan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, képp ku ko partagé, képp ku ko partagé ba jaamukatu Yàlla yi jot ci, ba jàppale Fatou Khoule, yàlla na la Yàlla teral àdduna ak àllaaxira. Vidéo bii, képp ku ko partagé ba jaamu Yàlla defkatu lu baax yi jot ci, yàlla na leen Yàlla fay. Di lancer appel képp koo xamante ni am nga ay yére, moo xam ay yére jigéen, ndax fii koo fi xool rek, boo xoolee sa njaboot am na ko tolloo ak moom, moo xam muy sa yaay, mbaa muy sa tànta, mbaa muy sa rakku yaay, te mu nekk jigéen, ba ci ay góor ñu ngi ci biir kër gi. Kon fooy am ay yére yoo xamante ni du ay mbalit de, mu leer leen ni lii da ngeen koy sànni, wallaay bu ngeen ko joxee Fatou day dem sànniwaat ko rek. Ndax ñi fi nekk ànd nañu ak seen xel, ñi fi nekk tawat rek moom moo leen fi tëral. Ana kan mooy jaayanteeg Yàlla ubbi armoire am, xam ne armoire yi lu mu fees fees, wallaay armeer yi doo nga koy mujjee. Kon nag génn leen ci seen armoire yi te ngeen jiital ko ci seen armeer yi ngir Yàlla mën leen a jox armée bu dëgër. Kay leen ngeen accompagner Fatou Khoule ak i malaatam. Man daal kañ la sama xol di sedd, nit woote wala Fatou woo ma ni ma: "Pap," ma ni ko: "Waaw." Mu ni ma: "Sa wax ja barkeel na." Ma ni ko: "Luy loolu?" Mu ni ma: "Ah Pap, vidéo bi nga mujjee def ci la ma nit woo may ñu ambulance." Cëy loolu, ku ma ko defal te Yàlla rekk tax, du sax man nga koy defal, waaye nga def ko Yàlla, defal ko Yàlla te Yàlla rekk tax.
Loolu de bu fekkente ni def nañ ko ba pare, bu neexee Yàlla na jël samay fan, sama xel dal na, sama xol sedd na. Kay leen ngeen accompagner Fatou Khoule te Yàlla rekk tax. Bu leen xeeb seen dërëm, bu leen yéem dara, lu waay am, lu waay mën. Dañ leen a war a noppal ci yalwaan, dañ leen a war a noppal ci jël seeni feebar di wër ci dëkk bi di yalwaan. Dañu leen noppal te Yàlla tax. Kon képp ku ci tàbbal sa ñaq mbaa nga partager vidéo bii ba jaamukatu Yàlla yi jot ci, lépp loo mës a def ci, lépp loo mës a def Yàlla ci lu Yàlla gërëmul, Yàlla na ko barkeb partager bii, barkeb jëf ji, barkeb wone bi nga ko wone, Yàlla na ci suñu borom sukkandiku ba jéggal la sa mboole mi bàkkaar yu nëbbu ak yu feeñ. Yàlla mën na ko, Yàlla na am na ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Jàppale leen Fatou Khoule te Yàlla rek tax. Waa koor gi social, jërë ngeen jëf.